Jërëjëf l'homme passe partout Yacine Digital, maa ngi lay nuyu bu baax, taalibe borom daaru bi, di nuyu auditeur yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM yëpp. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ma ànd ceeg Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane moom démb sama yaram benn nege nege. Man il faut man Ndiaye, il faut yaay sama directeur. Il faut, waaw, il faut nga bindal ma lettre ma noppalu ko. Repos moom il faut que ma am ko. Sinon repos.
D'accord, bu ñu jógee ñu waxtaanee ko.
Waaw, non, fii rek laa bëgg nu waxtaan. Xam nga man sama yëpp mbedd maa bëgg nu waxtaane ko fii rek, nga wax ma ñaata fan nga may jox ak yooyu.
Doon Kajoor la ñun la tubéy ngay jiiñ ngemb loolee.
Ba Non, pas wéradi.
Kii la gën a wéradi.
Noppalu.
Tas non, noppalu gi moo tax.
Waaw, mais moom na xam yi ci li ne ci yaramam. Ma xam ne sama Bos kat.
Daa tooy. Kii.
Ah, tooy nag moom ba tooy moom baax na, moom tooy moom baax na. Woo koy la ñuy jooy.
La ñuy bañ. Joxal la repos bi, di la gis ci ay Abba Show, di la gis ci.
Yooyu man yooyu laa war a bàyyi nag.
Instagram a live en direct yeeg yooyu da moom daal booy noppalu da ngay noppalu.
Boo bëggee dégg dëgg, yooyu laa war Yaa billaahi billaahi. Yooyu ma téye fi mu toll nii. Yooyu ma téye.
Yéeme na.
Ban maa ngi ziar.
Ñi ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm rek, ne ñëpp am jàmm rek comme d'habitude, ne jàmm ji yokk bu baax a baax. Waaw, nit moom lu mu am jàmm doyul. Réew mi am jàmm, nit ñi am jàmm, ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew ak waa àdduna bi.
Am na solo.
Amin, amin.
Am na solo. Ndiaye.
Amiin, waaw.
Ababacar.
Noo def ak àll kii bi tey la lan?
Talaata.
Tey noo def ak talaata bi?
Ah, maa ngi sant rek.
Ndax mu ngi dox.
Yaa ngi amum piix.
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Tawfiix la, inspecteur.
Naka mbas mi?
Sant de, sant de, daa war a dem de.
Daa war a non.
Sonn nañ nag.
Ginnaaw nit ñi sonn nañu. Ah, man de man su ma doon ab man su ma ne noon doonoon njiitu réew mi, man nag samay waxi bopp la nag, wax dëgg yàlla man.
Yow yaay wax.
Sama gis-gis fi mbir bi toll nii. Ginnaaw nit ñi fi mu nii takku masque bi sax pour nga am ko ci ñoom problème la. Plage yaa ngi fees, terrain yaa ngi fut ban dañu waroon def nit ñu bàyyi nit ñi ñu dund nan daan dunde. Ku feebar faj sa bopp. Consultation 10 000. Ku feebar yaay faj sa bopp.
Mais problème bi du loolu.
Soo xamee ni feebar état bi lay jël en charge. Mais su fekkoon ku feebar faj sa bopp.
Mais bu ñu yeggee foofu nag baan ni gëmmentu.
Ah.
Ñooy dal ci kaw ñi doon xam ni tëddoon nañ ba nelaw.
Waaw.
Bu ko defee ñu yeewandoo ñëpp nag. Ñëpp gaañoondoo.
Ñoo ñi su boobaa ñi yeewu dinañ jël seen mesure di masque wu di jël di def sës ko ci mesure barrière yi, mais ñi nga xam ne nag dañoo bëgg def lu ma neex.
Léegi ma laaj la benn affaire.
Waaw, laajal.
Bu fekkente ne ku feebar faj sa bopp. Ñii feebar dem di wuti garab yi leen di faj ba garab ya manqué, ñëpp feebarandoo, fu ñu jëm?
Waaw, léegi nu ñuy def naka ci fexe? Def leen lii ñu la.
Déedéet, nii ñu nekkee rek.
Nan naka nu Nan?
Nii ñu nekkee rek. Ñoom daal dañu leen a fal tekk leen fi ngir lu ñu jaaxal ñu lijjantul ñu ko.
Waaw.
Bu ñu teggi seen tànk.
Waaw.
Jéem naa sottiwul warul tax nit bàyyi.
Waaw.
Parce que kuy laaj réew mi ne su ma jéemee sottiwul damay bàyyi, duñ la jox dara.
Xam nga kan mooy moytu feebar?
Waaw.
Ku gëm feebar.
Gëm nañ ko kay baax.
Ah waaw.
Gëm nañ ko, gëm nañ. C'est que Sénégal fii, comme li waa ji wax sànq, boo nee nit ki del masque wu. Masque di jar 300.
Waaw.
Te moom suukar su suukaree sombim bi mu war a reere da koy Problème.
Njaay, dañuy wax rek. Njaay, fii dëkk bi ku bëgg am Njaay.
masque bi ñu fi waroon a séddale na ci camion yi.
Njaay.
Léegi kooku lu muy lekk?
Njaay, masque ku ko fi bëgg am ko, gars yi am na ñuy masque de.
Loo wax nga ne ci ceeb yaa ngi.
Ma ne ko bu dee masque day jar 300. Nañ jël masque yi tailleur yi defar, nga xam ne yomb na. Man am keroog buñ ma ci jaay 100, waaye garaawul, xëy na fa ma ko jëndee la.
Ngay fóot sax di fóotaat nag.
Waaw kay, bu fekkee booba dafay jar 30. Nit war koo jënd te moom mi war a jënd loolu. Genn wàlli libaru suukar bu mu suukaree sombi bi ay doomam di reere. Tëna ko. Du jël njëgu suukar sa di ko jëndee masque. Muy benn. Ceeb bi ñu fi waroon a joxe ngir nit ñi Waaw, pour sombi bi.
Pour sombi si.
Ceeb bi ñu waroon a joxe ngir nit ñi di ci sombi di lekk. Far na réer ci biir camion yi.
Réer ci camion yi.
Waaw, demul dikkul, gisuñu ko.
Ban.
Ban loolu noo koy lijjantee?
Xalaas bi.
Nit ñi bàyyiwuñ de, liñ leen yan a diis.
Li nga wax dama ne-
Nit ñi bàyyiwuñ de, bàyyilikuñ parce que bu ñuy dégg ay 64 décès, xam nañu ne feebar bi lu am la. Bu ñuy dégg yeneen ak yeneen, ñi ngi jël seeni matuwaay.
Njaay.
Mais nag bala nga ne naam nekk fa te neexi tànk laaj na foo ko jóo. Mën a dox xam foo jëm da koo gën.
Dëgg la.
Ci Njaay, maam ñoxolaayee baayam, déglu ma. Déglu ma Njaay. Ci xibaar yi nga amee yooyu, man dama wër dëkk bi. Gaa yi ñi ak seen masque yi seen biir poos.
Du ñëpp de.
Ak seen saag yi. Ñëpp fii ku bëgg masque di nga ko am.
Baan du ñëpp de. Du ñëpp de.
Nit ñaa ngi maye ay masque, mais nit ñi ñoo takkul masque yi. Lii daal moo ci xalaat. Na mu bàyyi gaa yi ku nekk xam nga.
Mais ban masque yi ñu la de ko changé chaque 3 heures de temps, da nga cee mën a jox nit lu ko doy.
Dégg sa Waa, mais de yii ñuy ñaw, man maa ngi nii bi yii ñuy ñaw laa yor.
Pour yow ñaw gi c'est gratuit.
Lii nii, lii nii.
Waaw, mais lii est-ce que c'est gratuit? Da ngay dem rek tailleur bi jox la ko ne la maa la ko.
Waaw, mais ñi ngi koy maye. Mais da ngay gis benn nit bu nekk ci dëkk mu ñaw lu tollu ay 10 000 masques maye ko.
En tout cas daal, mu leer ñëpp ne feebar baa ngi fi, te booy sàmm du yow rek sa bopp ngay sàmm. Suñu mag yi nekk suñu kër yi ak ñi feebar te nekk suñu kër yi, feebar bi moom ñooñu attanuñ ko vraiment. Baan Place bi njëkk la mu wax kii nee na man mënatuma.
Waaw. Te ceeb bi ñu séddale ko Balaa taw. Magasin yi bari amuñu ay toiture.
Ana ceeb bi?
Ceeb bi ñu ngi xaw ma dañuy ñoom ñii jot nañu, dañuy xaar mu mat, maanaam dañuy xaar affaire bi mat, ceeb beeg pat beeg suukar seeg.
Yow Liste rek, xool ñi nga xam ni ñoom nga mën a jox, jox leen.
Nañ ko joxe parce que wóoru.
Nga ne fii la ñuy yem, bu ñëwaatee nu yeggali ko.
Àll bi xam nga fi ñu ci bari fa ñuy denc ceeb bi, maanaam sécurité ba mu di am na sécurité, mais taw bi xam nga rek xamoo kañ lay taw, te ceeb su tawtee day yàqu. Nañ ko gaaw joxe balaa ko balaa taw.
Man daal ceeb bi bi muy génn, man dafa fekk ma gisaat ñuy publier waat image boobu Gelawaar doon wax. Am na lu Gelawaar doon wax lu am solo.
Loolu Waaw, loolu yàqkati la rek.
Ma gis ñu koy publier waat.
Yàqkati la, ñi koy publier yëpp ku leen jox ceeb ñu jël.
Non mais loolu ndimbal mënut a ñàkk ci réew, mënut a ñàkk ci doomu
Yàqkati la rek.
Gelawaar daal gis naa image am bi gars yi di ko publier.
Am na ci benn boy jël ab jël image Guelwaar boobu estati ko. Ba am na bërëb bu ñu doon joxee ceeb. Gis naa fa papaam ak yaayam ak moom. Moom moo yenu saako ba sax.
Waaw, mais ba ci lan, c'est un Sénégalais.
Ah mais c'est un Sénégalais, d'accord, mais kon kay li muy.
Ban danaa la wax benn affaire nag.
Dama ni.
Danaa la wax benn affaire.
Waaw.
Ndimbal lii, ceeb bii.
Waaw.
Ñu koy séddale du seen alal de.
Waaw, du seen alal.
Sa tuut nga boole.
Waaw, mais soo ko contré bul jël.
Ku ko contre?
Ah mais ñi estati
Te xanaa looy contre sax da nga koy gis ban.
Kat ci. Ah Ceeb yaa ngi ci dëkk yi de.
Xanaa looy contre? Yow mi wër dëkk bi.
Bàyyi ñu xalaas di rek, bu jeexee ñu xam suñu temps jeex. Ah yéen tamit.
Ndiaye.
Ñu bàyyi ñu tranquille tamit.
Ndiaye.
Bàyyi leen ñoog suñu xel.
Kii sax problème mu ceeb la am.
Ah waa ay.
Mooy démb indi nañ ko fi démb Ndiaye mooy, waaye xam naa ne xaritu Mouhamed Ndiaye la.
Déet.
Kii moo waxati ko. Waa ji baayam dafa gaañu. Ñu jaay kër gi. Ñuy jaay kër gi, yaayam ni ko jëndal kër gi soo ko mënee ndax bëggumaa génn kër gi. Waa ji taqale ay daqaaram ki déemam ba jënd kër gi. Juróomi sëram sëyi nañu. Benn frère am moo des ci biir kër gi ak jabaram ak ñaari doomam.
Ak yaayam.
Ak yaayam. Muy xaw ma ñetti nit xaw ma, waaw, ñetti nit xaw ma ñeenti nit ñoom de. Waa ji tabax kër gi def ko R+1, di joxe dépense bu doy, di fay courant, di fay ndox, di fay lépp, yore kër gi.
Yaa ngi dégg Aba.
Kër gi tàmbalee neex. Maanaam kër ga na meloon ca jamonoy papa, kër gi tàmbalee neex, nekk kër gu féex. Sœur ya commencé tas seenu sëy, ku tas ki njëkk a tas juróomi doom la indi.
Ewa.
Keneen ñëw tas indi ñetti doom.
Eew.
Ka ca des ñëw tas indi juróom benn.
Eew.
Fin mi nii kër ga la fa nekk moo ëpp direction Liverpool ak équipe yaag, maanaam direction technique.
Gouvernement day bañ loolu de.
La fa nekk.
Regroupement la.
Regroupement la. Te loolu mbas mi da koy bañ. Kër ga la fa nekk ëpp na 20 personnes.
Mais loolu ndax nit attan na ko?
Maanaam juróomi sëram ñi nga ca kër ga, juróomi sër yi ku nekk indi ay doom.
Ndax nit attan na loolu?
Ah xaw ma de, doom ya rek mat nañ 20. Plus cinq sœurs yi muy 25, plus yaayam 26, frère am 27.
Baan.
Jabaro frère am.
Baan ay waay baan.
28. Ñaari jabaro frère, maanaam léegi kër ga léegi mat 30 personnes ci biir kër googu. Léegi nag waa ji nee na loolu nag da ko mënatul, mënatu ko. Nee na jarbaate mi neen dem seen kër bàyyi, mënul du leen di leen dundal ndaxte jarbaati ku ci màgg ba am dara sa kër bàyyi nga jëm. Nee na loolu yafal yafal.
Baan bu ma la ñaanee leen, est-ce que rek ma ko may?
Waaw.
Nañ déglu.
Déglul.
Sama mag yi nag dama seetlu dara ak sama rakk yi, ku ci sëy daal jamono ji ñoom ñëpp a tas, ñoom ñu daal tas nañ. Léegi daal ku tas indaale ak cinq doom ak quatre doom ak lu yàlla xam doy na daal. Léegi daal bëgg la wekk loolu yëpp, doo nekk fii tabax kër tamit def ko R+1, voilà, bëgg yónnee dépense ak waxoon naa ko bàyyi ma luwee ci kaw, sama luwee ci kaw, après ngay dépense bi nga koy dépassé quoi. Voilà, loolaa ko bëggoon tegal, waaye comprendre loolu. Léegi sama rakk jigéen ak sama mag yi ñëpp a ngi tas seen sëy ak di ñëw ci kër gi toog, indaale ku nekk indaale cinq doom ak cinq quatre doom ak voilà. Léegi daal presque am na sëtam yi nekk foofu amoon nañ fe. Léegi daal bëgg léegi ma yor kër gi, yor fi sama kër mun ta ne loolu laa bëggoon jàllale ci xalaas bi. Bo avant bu njëkk ba léegi bokkul. Avant bu njëkk ba galère la woon, waaye léegi daal nekkatul galère, kër gaa yi xaw a neex, yaa ngi tas di ñëw rek. Xaw ma seen yaay moo leen ko digal, xaw ma boo waxee man naa leen dépasse bi sama yaay laa am, sama yaay mooy sama charge, waaye yéen moo sama charge man. Seen doom yi nag ku nekk nga ko yóbbu kër baayam. Sama yaay nag bëgg loolee bañ a dégg. Man nag affaire bi sabotage laa ko gisee quoi, sabotage, parce que kër gi neex na, waaye ñoom daal léegi ku sa kër càmmiñ neex daal, bu la waxee pib rek juum nga sa bagage ak sa doom bi, seen yaay ñoo ngi encouragé, bu méttee rek ñëwal toog. Amul doom di fay courant, taalul courant, di fay ndox, sangu wu ci, di yónnee dépense, du ci lekk, du ci naan. Voilà, mun moo leen compter, man mi sax xaw ma ñoom ñëpp, xaw ma seen tur. Ginnaaw kër gi jag na daal, lépp baax na, def leen neex, seen yaay may leen doole. Di liggéey, di def lu, di daj lu ne, te amoo fa doom, amoo fa kenn, kenn amoo ko fa. Dañu faral te boo waxee léegi Sénégal arme lañ ko bëgg a def, boo waxee ñeneen sa yaay Comment ça s'appelle, xeer, waajur xeer la, boo dalee ci moom toj. Loolu xam nañ ko, waaye loolu tamit man du ma xool nag sama yaay tamit ba yàq sama àdduna. Man wax naa leen lu leer la, ne leen à partir aujourd'hui lu ma la yónnee dama koy xaaj, sama yaay kese laa am responsable am moom kese. Voilà, man lu ci des ci sama fu. Voilà, lu golo xam boote doom, kër gaa ngi foofu, nekk leen foofu, sama yoon nekkutu ci. Waaye man samay avenir doom yi nekk fii laa kii. Man tamit seet naa ba seet xool sama avenir doom yi ñoom ma gënal seen avenir doom yi. Man sama yoon nekkutu ci ñoom, wax naa leen quoi. Wax naa ko sama yaay, wax naa ko ñoom ñëpp. Sama yaay dama ci jëme mel day daanu crise. Sëtam yi dañuy manqué ay dara de, xam nga lu wax, day wax daa feebar, daa feebar moom. Pour ma yónnee ko ordonnance mu dem jëndal leen ko, jëndal leen ay lekk ak di leen jëm a gàtte. Man sama man ban avantage laa ci am man? Ñooñu ku màgg dem kër baayam, jarbaat ku ci tekki dem kër baayam. Mooy yefal mbaam rek. Bis bu deewee tey ñoo koy jëriñoo. Man sama doom lay gérer.
Aba waa ji jéngu na nag.
Man li dafa metti, dafa metti. Peut-être li nga xam ni moom lay dund moom rek ko xam.
Ah, mi ngi noonu de. Du et puis du moom dong dund ko de. Démb élément bi Njaay bi mu jàllee, am na ñu mu baree bari ñu mu woo ci suuf. Ñu baree bari ñoo xam ne dañoo tabax ay kër, seen sœur yi dem sëyi. Su fekkoon sëyi wuñu sax, ñu ngi ci kër gi ñu mën a wax, mais dañoo sëyi, tas seenu sëy, gàddu njaboot ga indi ci biir kër seen fere. Te kii li ko gën a may chance mooy su jabaram nekkoon ca kër ga, tas nañ jabar ja. Te soo demee sax ña nga naan jabaram jam nekkal bitim réew, ah, moo koy ruux pour muy révolté wu nii. Jabar ji lañ koy jiiñ.
Léegi man li ma jaaxal mooy waa ji luy problème am moom.
Problème am mooy kër gi dañ ko envoyé, sœuram yi neen dem sëyi.
Waaw.
Bàyyi seen yaay ci biir kër gi, nit ki dund ak ki frère am. Loolu la waa ji bëgg. Wala soo tasee nga jël doom ya jox seen bàyyi, waaye mënoo tas yor juróomi doom, jël juróomi doom yëpp indi. Su doon kenn benn femme la rek ñu mën a wax, mais juróomi sœur, juróomi sœur ku nekk indi ay doom.
Ba pare Njaay, bu nu ñëwee ci kër gi ba fekk fa yow sa vie mu rangé wu, dañ koy déranger.
Dañ koy déranger.
Bu fa fekkee yaag sa soxna ñu ngi ruube di xool nu ñu papa tooguñu gérer seen sëy, bu nu ñëwee sa kër sa sëy mën nañ ko jaxase.
Waaw, loolu moom d'accord naa ci, beneen cas la, mais xam nga fu ma d'accordul mooy moom dafa sonn ci yor ñooñu. Moom bu waxee lii xanaa day fàtte Yàlla. Yàllaa ko baaxee teraanga pour mu jënd kër gi. Muy benn.
Waaw.
Yàlla du la yan loo àttanul baa mu teg la loo manul.
Waaw oustaz.
Non, nañ waxante dëgg, c'est-à-dire ñu ñëpp ay doomu aadama lañu.
Waaw, xam nañ loolu, waaw.
Lii muy dund nii, kenn ku nekk am na ci côté bu méttee sa côté.
Waaw.
Mais na jël lépp dénkaat ko Yàlla. Gis nga, xëy na la muy am, wërsëg wa muy am. Li tax Yàlla di ko ko jox mooy dafa xam ne bu ko ko joxee, dana ci jàppale ñeneen. Muy benn aspect boo xam ne war tax mu découragé. Ñaareel bi mooy yaayam ak ko sant.
Mais su ko mënoon du jàmbat da Njaay.
Déedéet, non, mën na ko. Maanaam dafa sonn te jàmbat lii.
Waaw.
Lii baaxul. Non, non, baaxul. Yaayam moo ko ko sant, na ci góorgóorlu. Gis nga waajur lu mu la sant, même boo ci gaañoo, keex sa ga, gàcce gaag yeddaange ga ci moom lay dem, mais du dem ci yow.
Njaay de.
Beneen bi stop mooy wax na ko, nee na ay sëram dañoo tas andi doom yi te seen bàyyi ngi dund.
Waaw.
Moom avenir doomam.
Waaw.
Yoom la tal. Waaw, ku ko ne moom su deewoon doomam yooyu du mujj moom ci seen bàjjen Non, dama lay laaj.
Ban yow kii ànduma ak yow. Non, mais tey ànduma ak yow.
Déedéet,
Non, mais tey ànduma ak yow. Xam nga Njaay dafa am loo xam ne
Am nga ci droit, mais li may bañ mooy bu sikkim lakkandoo.
Waaw.
Alioune Mbaye Ndeex nee na ku njëkk a yuuxu rek ragal nga.
Waaw, mais léegi nag looloo tax bu sikkim lakkandoo, ku nekk da nga war a toppatoo sa sikkim. Xool noo ko fajee.
C'est que dafa am Ñooñu ñoo amul xel.
Déedéet, déedéet, déedéet. Ki lay gis Non, ki lay gis moo xam ni sa sikkim mel.
Mais c'est que ñooñu ñoo amul xel.
Njaay. Par yenn saa yi Njaay sak ak sutura rek moo fi nekk.
Amuñu xel de. Li ñu def du affaire xel de.
Ban.
Du question de ko mën, su ko mënoon du jàmbat.
Xam nga muy Waaw, léegi taxam wax la léegi sœur yii dem sëy.
Su ko mënoon du jàmbat.
Waaw.
Bu fekkente ne ñoom da leen leer ne tey fa ñu nekk seen sëy lu mu metti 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 metti, bu ñu fa jógee duñu am feneen fu ñu dem, ñu toog ci sëy ba ba torox fa baa ñu tumuranke, bu boobaa moom waa ji duñ ko yedd.
Waaw.
Moom mi bokk ak ñoom
Waa ji, waa ji ci tumuranke la jëm.
Kan Da nga ko yaakaar.
Lii su dakkul. Waaw, nañ dem rek.
Da nga koy ban.
Te xoolal, wuyu ma, te xoolal, ñoom ñoo lay jàpp, ñoo lay jàpp, ñoo lay jàpp, ruiné la, lekk la ba nga set ba daanoo. Si ne waa ji su demoon bu mën a ba Nga waa ji su demoon ba maara day taali ba dara dal ko, moom la mu mënoon mënatu ko, ñoom ñane ca kër ga ñoo koy xas.
Ban yàllay daaneel. Xam yàlla soxorul.
Njaay.
Yàlla Waaw.
Njaay, da ngay nekk ndaw. Di xoslu, doo gis mbokk, doo gis xarit, doo gis dara, sa yaay rek ngay gis. Nga dem ba Yàlla dina dimbali sa xoslu googu, lu ne nga daj ko ci lu fu ne nga jaar fa ba Yàlla dina dimbali, amagoo sax, mais Yàlla dina teg ci yoon, mbokk yi commencé di feeñu. Naan la yow del dox mbokk, fonk say mbokk ak yooyu. Mais c'est quoi ñooñu, lan mooy seen projet?
Waaw, d'accord, mais Mais xam nga man daal li tëj wax ji mooy bi mu ne yaayam ak ko sant.
Lan mooy seen projet?
Daal foofu daal la wax ji.
Waaw, d'accord.
Foofu daal la wax ji la wax ji tëjoo.
Dama laa laaj de, ma ni.
Waaw.
Xool ba ngay wut.
Di wéet ak sa yaay, kenn ñëwul. Ba ñu demee ba gis Yàllaa ngi ubbi ay buntu, ñu ñëw. Ñooñu seen projet lan la? Yow laa laaj loolu, lan mooy seen projet? Te mbokk gi bi nga juddoo nga am ay mbokk, feeñu wuñ la, feeñu wuñ la.
Non, soo amee mbokk moom.
Bi nga juddoo nga ko am.
Non, soo am.
Feeñu wuñ la ba Yàlla commencé di la ubbil ay buntu, ñu commencé feeñ naan la del dox mbokk. Yow léegi noo woowee loolu?
Am na benn animateur boo xam dafa nekkoon stagiaire ci man pendant des années. Suñu liggéeyee ba guddi, sama néeg ba bu la ñuy dem fanaan rek, bokkatu maak moom, daal di débrouiller rek. Di débrouiller ba mu commencé am tur nag, tur am tur. La ma woon ni ma baan man xawma woon ni nii laa bare mbokk Ndakaaru. Man ko la mun ma man tey jii ni fi ma toll ci réew mi, chaque week-end dañ may invité. Ba te ba ñu daan ànd ma ak yow di xoslu. Ah, pour moi fanaanoon Ndakaaru problème la. Effectivement, lu sotti am borom, mais nit daal ma xawma waa ji. Man li ma ko wax mooy defal loo mën. Néew ma la nga génne say sœur wala say jarbaat, mais na nga def loo mën, loo xam ne soo tëddee di nga nelaw.
Man xam nga lu ma koy digal.
Waaw.
Mooy na def li ko yaayam di sant.
Waaw, na def li ko
Parce que waaw, moom. Su ma nee joytu dundu gu seer, bu mu fàtte ne yaayam ëmb na ko 9 mois yoo xamante ne ji.
Moom amul problème ak yaayam.
Dégg nga li mu wax.
Waaw, mais d'accord.
Xam nga tey ji xool, dégg li mu wax, nee na moom tey ji su xale yi jarbaata bi suñu feebaree, yaayam da koy woo feebar feebarlu ni ko damaa feebar, tension bi daa yéeg, mu yónnee ko xaalis mu jëndal ko xale yi ay
Loolu moom bu mu ko lijjanti.
Xam nga lii nii maanaam xelum yaayam du dal.
Waaw.
Lii nii xelum yaayam du dal, parce que xam lu muy xalaat. Li kii li muy def ak néew ci kër gi maa tax su ma fi jóge woon tey yàlla na yeex. Nu kër gi demee.
Ah.
Ban.
Di takk jabar Sénégal dugal
Bàyyi wala yaay buñ la santee, góorgóorlu ci.
Mais tey looy wax femme yi ñi tas seeni sëy ñëw ca kër ga toog fa nag?
Waaw, mais foofu la ñam.
Ah.
Foofu la ñam, deret dafa fort. Waa ji ñi muy ñi ko xatal ci kër gi wala ñi ko diisal. Tey ku ci deewoon mu dagg paas ñëw ci dëj bi.
Waaw.
Waaw, mais kon à quoi bon nag yow tey bu nit nekkee ci bu loolu amee?
Tey jii bañuñu sa sœur, tey jii su doon benn sœur la rek, su doon kenn rek la wala ñaar ñu mën a comprendre, mais imaginer juróomi sœur, kenn ku nekk xale yi 20 lañu.
Ban nañ nekk 50 sœur bu la ko Yàlla yanee foo jaar yanu ko.
Jarbaat yi 20 lañu.
Xoolal.
Mu ci ay waxam de.
Duñ mës a
Jabar yi juróom lañu, muy 25.
Duñ mës a déggoo, duñ mës a déggoo.
Njaay kii nag. Li ma la bind, xam bàjjan, xam doom. Waaj dafa dugg ci kër gi. Labat bàjjan bi. Am ak moom doom. Labat bàjjanu xale bu jigéen bi, am ak moom doom. Dimanche bi passé la doon takk xale bu jigéen bi. Maanaam ci biir kër gi ëmbal na bàjjen bi, takk doom. Déglu déglu ba.
Bari waaye tey moom dafa am lu dal suñ kaw, loo xam ne nattu la te daf ma métti daal, ndax sama bàjjan Yàlla daf ko nattu woon mu am ku mu doon bëggante ba ñuy génn, Yàlla def ñu am doom, mais doom bi bu jigéen la waaye takku ko. Léegi nag jamono di dox ba sama bàjjan boobu grand frère am am doom bu jigéen. Après ki amaloon ak sama bàjjan doom ëlbatiku na daa bëgg doomu grand frère bi, te ñoom waxtaan nañ ba juboo, nee nañ dañ koy takk. Léegi ma indi ko fii nag, joon ñu waxtaan nañ ba juboo, jàpp ne na dimanche lañ koy maye.
Mu ñu wëlbatiwaat gis grand frère sa tante.
Waaw.
Doomam bu jigéen ne da koy takk.
Waaw, maanaam ngeen baal ma ci wax ji, kooku daal soo bëggee dégg-dëgg pour mu gën a yomb, dafa xam sama bàjjan en même temps bëgg a takkaat doomam, ndax doomu càmminam doomam la, te loolu xam nga ne yéeme na.
Lii de mooy xawma avoir le beurre et l'argent du
beurre. Waaw, toj na kër
Et l'emballage du beurre.
Kay ak pain bi ñu def beurre bi. C'est
Takk nañ sëy ba dimanche bi passé.
En parlant de pain, jaay ma mburu yi fu ñu toll?
Jaay mburu yi gisoon naa ñu commencé ko teg de, mais est-ce que yegg na?
Du yegg.
En tout cas gis naa ci benn site daal. Benn site.
Du yegg ba yow du yegg. Ñun xam nga luñ xam. Soxla mburu dem ci boutique bi ne ko jox ma ba sama papa wàcc.
Ndiaye, clamé nañ ma.
Waaw.
Waa Dakar Sacré-Cœur ak waa CFPT ak beneen terrain bi nekk HLM Grand Yoff.
Waaw.
Ñu ne ñoom dañ leen ciblé, bàyyi leen xel, ubbeeguñ leen, mais am na yeneen terrain yu ñu ubbi ba nit ñi dem di fa football. Ñoom ñuy laajte ndax terrain dafa ubbeeku te ñoom kenn jox leen information bi, wala dafa am ñu ubbi ak ñu ñu bàyyi.
Gaa yi ngi football Gaa yaa ngi football.
Ñan la noonu?
Ñu ne woon mooy trois terrain yooyu daal.
Dakar Sacré-Cœur.
Ak CFPT.
CFPT.
Ak bi nekk HLM Grand Yoff, xaw ma naka la tuddati.
Ñiy football informel bi la film, formel bi mooy ñi nga wax.
Formel bee xaar.
Ñoom ñooy xaar, ñoom c'est des professionnels.
Pour mu simple.
Waaw.
Nee leen dañu woo Matar Ba.
Waaw, Matar.
Maa ngi jégalu de Ndiaye, maa ngi jégalu. Ban cas bi nekkoon Espagne.
Waaw.
Doo wax ci cas bi nii, kii dugg ci kër gii nii ëmbal bàjjan bi takk doom ja.
Cas bi femme bi Loolu ah
Loolu te sëy ba takk nañ ko su fi ni.
L'argent du beurre bi nga ne ak li ambale woon beurre bi ak pain.
Mënoon naa takk bàjjen ba.
foofa la
Ah waaw, lépp am na ko kay.
Nekk waa ji bi muy labat bàjjen bi, doom jaa ngi koy róobe ci suuf.
Baan bul ci.
Bala ngay dem Espagne.
Waaw.
Ban kii nañu ko dimbali.
Mbéte ku fekke loolu.
Nee na moom paire lunette médicale moom la fàtte ci oto diggante Casino Cap Vert. Fa la jëlee woon benn clando doon dem Patte d'Oie. Waaye bu mu demee foofu jël na benn taxi boo xam ne si Cap Liberté 3 la doon dem. Foofa la fàtte lunette yi. Nee na nañu ko dimbali.
Ci taxi.
Waaw, ku ko jot.
Na nga woote ci RFM mbaa nga woote Passepartout 77 150 17 17. Ay ca yeggaleen Espagne ngeen ne.
Ndiaye, kaa bi ñoom gars yi ñu ngi ko doon laajte temps yi yëpp, mooy waa ji nga xam ne moom la xarit bu jigéen ba ñëwoon doon sang.
Waaw kay, mook jabar ja.
Mook jabar ja.
Sëriñ tu leen.
Sëriñ tu leen. Ba waa ji di dem banque di récupérer xaalis di ko jox.
Waaw kay.
Déglu Ndiaye.
Waaw, bi nga xamante ni nag connaissance dugg na, sama xale yi sax dem na ba bàjjan lañ koy wooye, bàjjan lañ koy wooye affaire yi. Ma jël sama carte d'identité espagnol sax, carte d'identité espagnol laa jël, ma jël ko photocopier ko en couleur, plastifier ko, jox ko ko, ne ko pour en cas buñ la arrêté fenn ci dëkk bi. Bi ma takkee ñaareel Sénégal, sama aawa commencé indil ma façon kii bu nga xamante ni guerre, maanaam reyante fii. Te boobu sama aawa bi may bundaxataal noonu, yaayam regroupé naa ko, indi ko fii, mu nekk ak man fii ci sama kër. Jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, ba magam bu góor woo sama jabar di jéem a def ay kii jeu de jambe, man ak moom ñu jàppante, saagante. Mu saaga ma ci téléphone, ma saaga ko. Boobu yaayam a ngi toog ci salle bi. Mais sama jabar, comme man la dégg ma saaga, déggul saaga magam bi, ndax magam bi téléphone laay wax ak moom rek, mu dóor ma. Ma ne ko: "Ah, yow man ngay dóor?" Mu ne ma: "Yow laay dóor." Ma ne: "Yaay ji, gis nga de." Yaay ji waxul dara. Ma ne: "Ah, xëñ na yow itam lii ngay sëyee nii laa ko waxee." Léegi nag sama jabar bi moom indi guerre, waa famille yëpp indi guerre ak léegi nag màgget mii nga xamante ne moom moo ma dóor dóor yi. Màgget ñang la tudd. Léegi moom mu ñëw jege ñu, bi mu ñu jegee mel ni kuy defar. Waaye yéen de lii nangam nangam, ndaw sa jabar ji, est-ce que xabtaluñ ko, dañ ko xabtal, dañ ko nii. Léegi nag déjà comme dugg na ci waxi xabtal, ubbil nañu buntu yóbbu suñu xel ci sëriñ. Am sëriñ bu ma présenté. Bi ma présenté sëriñ bi, da nga ci defi ñaan, da nga ci kii nangam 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 nangam. Wan ma benn sëriñ, présenté ma ko, ma duggante sëriñ bi. Xoo man ndeke man li may wax sëriñ bi ak moom li muy wax sëriñ bi bokkul. Sëriñ bi ne ma waaw, moom danaan ma waaw rek, lu ma ko wax rek mu ne waaw. Ndeke boobu mu ngi ñuy pareel daaj moom. Ndax dafa dem ba xool xam ne sama jabar sonal na ma sonal bu nga xamante ni moom nag muy xool def observation comme gaynde bu góor. Dafa taxaw nee di xool. Xam nga gaynde yi bu ñu àndee di rëbb, yu jigéen yi ñooy jàpp sonal ba mu sonn, bu góor bi nii rek lay def, yeeru xaar. Bu lépp baaxee nag mu ñëw nag doggali. Moom nag moom dafa xool observé ma ak sama jabar, xam ni man lottu na. Ndaw si sonal na ma, teg na ma stress, teg na ma lépp. Sama jabar di ma dóor, di ma saaga, nàccal na ma. Te ñu bari ñu ngi wax góor ñiy dóor jigéen ñi, man loolu sama jabar moo ma ko doon def. Boobu dafay provoquer bruit am ci kër gi rek wala dara am rek, police ñëw jël ma. Ndax ñoom bu dee sa diggante jigéen la, amul laaj koy xam yow daal da ngay dem police fanaani 2 fan, ñu dem ñu àtte la tribunal. Mu provoqué yooyu, ma daw ko, tâtonné naa. Bi ma gisee ma tâtonné rek, mu ne kii dara desatu fa, xoba fa nekk. Mu def ko comme bëri rek, ñëw rek ne ma sa ñaax. Léegi ba mu ñëwee mu toog ba mu yàgg, sëriñ bi ne ma: "Yow de sa affaire u liggéey nangam nangam, affaire yooyu." Man waaji ne da ngay dagg sa wee, sa loxo, sa juróomi baaraam yëpp da ngay dagg wee yi ak tànk yi, nga dagg ci sa karaw, yónnee ma ko. Boo ma ko yónnee, am na lu may def. Bu ma ko defee ba pare, ci gënn gu ñuy toxee póon laa koy def. Bu ma ko defee jox la ko, nga suul ko. Boo ko suulee, sunu borom dana ci def jàmm, dootu leen am benn jafe-jafe. Ma yónnee ko sëriñ bi ba pare, fay ko 100 euros. Man maay fay pour ñu rey ma de. Voilà, mais xaw ma ne dañ ma, man xaw ma ne dañ may njoolu, mais maa ngi fay pour ñu rey ma. Maa ngi dox man sax, maa ko maay dimbali ndaw si sax pour mu gaañ ma, tax tayatuma.
Dégg nga loolu, Ndiaye? Bi loolu lépp jàppee, biñ kon ci ay wax waa ji, may fàttali ni woo naa ndaw si muy wax nii, yónnee ko lii waa ji wax, mais ndaw si réagirul. Benn signe loxo daal la mu ci génneel noonu, envoyé rek, kii ci waxaatu ci. Mais nee na waa ji nee na bi affaire di demee ba jàpp nag, ci la commencé di dem banque di retirer xaalisam di jox femme bi. Xam naa ne suba dina ci ñëw ñaari élément ñu des, suba ñu xëyee ko jox ko gars yi mu jeex.
Jërëjëf, loolu leer na.
Waaw, dagg na weyet, jël karawam yëpp yónni sëriñ ba, nee na daal affaire yi jàpp
ba fay ci 65 000, en fait 100 euros quoi.
Voilà, ndaw si nag dafa profité ci xuloo bu mu xuloo ko aawam bi, parce que waa ji dafa takk ñaareel, aaw bi di yëngal. Ndaw si ñëw di leen arrangé ni leen nag il faut ngeen ñaanlu, daal leen am ku leen présenté. Toujours rek ñu ngi ko basé ci waxi waa ji, ci li ñu waa ji wax, voilà.
Très bien.
Comme ni nga koy waxee. Waaw, di ziar ñëpp rek. Ba suba ak jàmm.
Am na solo baan faaw ñu nuyu honorable.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.